Plateau ñuy jaajëfal bu baax a baax suñu ay partenaires ñu ànd ak ñun ci grand plateau. Ñu dellu siwaat ci waxtaan bi, wax naa ko tout à l'heure, tey dañ fi dalal gan gu rëy mu di suñu papa le docteur Ahmed Khalifa Niass. Donc tey mu ngi noonu, dinañ waxtaane lu bëri ci wàllum société. Xam naa ci la ñuy dugg sax deuxième partie bi, wàllum société. Mais Cheikh Omar, réseaux sociaux yaa ngi toj ndax sa photo bi quand même.
Ah mais pël bu delloo Fuuta moom wàcc na, mais daal ay Pierre Cardin la nag.
Dégg Pierre.
Pape Matar moom sama noonu la.
Mais boole kan Marakis, xoolal xoolal Mbaye, xoolal ndeysaan Mbaye. Mbaye dafa dégg nag.
Waaw, mais style la rek.
Mais mënoon nga koo boole ci
Mais Ma ne xam nga sama yaay nee na je suis beau te sama xarit la.
xoolal kawas yu ñuul yi ci suuf.
Dëgg la.
Ah, kon te neex naa solal te sama yaay maa ngi koy nuyu, jërëjëf.
Très bien.
Beneen yoon te diwul mbarakis yu giri nga boole kaan moom sax.
Alors papa, ñu dugg comme ni mu ko waxee tout à l'heure ci société. Ñu gis ne que à chaque fois soo génnee wax mu di xam-xam bu rëy, day indi peut-être benn diversion wala bay indi benn xaajatloo par rapport ak yenn prêcheurs yi. Ñuy wax waxu doom bu juddu hors mariage. Question bi nekkoon dina doon am du doon, mu indi coow mu rëy. Tey lan nga ci apporter ak yan explication lañ ci mën a xaar, papa?
Waaw, jërëjëf. Maanaam bi fii ñaari carré rek la, ñaari carré yu dend. Benn carré bi moo tudd le mariage.
Oui.
Beneen carré bi moo tudd l'héritage. Sëy ak ndono. Mais loolu ñëpp xam nañ ko. Mais fii li ñuy jàngale dañu ne doomu njaaloo du donn. Mais buñ leen nee kuy doomi njaaloo, ñu la koo xam ne ci misaal ñoom ñu ngi koy déggee ku ñu mayee yaayam ca jàkka ja, point. Kon nanga ciy déggee ne ci seen waxin ñoom ku ñu mayul yaayam ca jàkka ja kooko mënta doon. Kon pour nga wax lii ma wax dafay laaj nga xam lan mooy sëy, lan mooy sarti sëy. Sëy ñeenti, comme fii ñu nekk rek, ñeenti kenu mooy pilier ci français, ci ñeenti pilier la taxaw. Ñeenti pilier yooyu lan la? Kenn werantew ko. Bi ci jiitu mooy alwifaaq, mooy ñaar ñiy sëy d'accord. Nga ne ma waaw, bu dee ñaari xale yoo xam ne majeur guñu, nga ne seeni waajur, seeni kilifa, maanaam nit ki xëy na sax baayam dee na, mais rakku baayam, en tout cas kay kilifa ku góor gi ak kay kilifa ku jigéen gi. Nga jógee ci ñu ne la waaw, donc boobu mooy charte bu njëkk. Première condition mooy le consentement mutuel. Sëy bu amul consentement mutuel, c'est nul et non avenu.
Lu mel ni mariage forcé, kon mën nañ wax ni dàq na ko buñ tegee ci règle yooyu.
Yéeg wuñ ci laaj yi, nañuy wax li ñu war a laaj ba pare. Affaire bi moom bëgg mu leer naññ. Donc il faut que ñaar ñi consentir, te loolu mën nañ koog leen dendale leen ci àddina. Benn nit bu amagul 18 ans mënul jënd kër, mënul jaay kër ci kanam notaire. Notaire bu exprimer volonté, maanaam volonté de l'enfant, mën nañ ko sax ràjji. Kooku benn. Xale bu amul 18 ans, benn service de mine du bind carte grise ci turam. Xanaa kooku leer na. Aussi sëy ci boobu àtte la jaar. Normalement ku amul 18 ans, ku amul 18 ans, muy góor muy jigéen, mënta maye boppam, mënta fase boppam. Xam naa ne loi bi ci 16 ans la ko teg, mais li ci réew mi ñoom fañ ko teg mooy bu gisee deret wala góor, waxuma la sax bu gisee meew, kii day gis meew, kii di gis diwtiir. Waaw, léegi su fekkee ne ñaar ñooñu fekk maanaam bu ñu doon topp loolu ñuy wax di ko jàngale ci téere yi, Am na jigéen ñoo xam ne à 8 ans la ñuy gis baaxu jigéen, te ñooñu mën nañu ëmb wasin. Mais xale boobu mën naa ëmb wasin di ànd ak ay doom ñuy fo. Xam nga jeeg la physiquement, mais mineur la ci charia. Ndax comme ñenn ñi nga xam ne comme yenn ustaas yi, ñoom dañuy gis ne téere bi dafa ne jigéen bu gisee mbërëg, waaye ki gis mbërëg maanaam mooy kii bu dee daf ko gis à l'âge de 8 ans, am doom à l'âge de 9 ans, est-ce que kooku bu amee propriété un immeuble, est-ce que mën na ko jaay? Ah, mënu ko jaay. Kon nag kooka atteem atte mineur la, fokk kilifa moo koy maye. Même bu amoon 15 ans am juróom-ñaari doom te danay am ba tey mineur la. Ibnu Ashir nga koy joxoñ ci fa mu daanee ne aw thamaani asharatin xawlan zahar.
Awwalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nazarin an ya'rifa allahu rasul bi sifatin ma alayhi nasbul ayat wa kullu taklifin bi shartil aqli ma'a buluu bi damin aw bi xaydin.
Aw xamli demin aw xamli aw bi menayin aw bi inbaati shaar aw bi thamanin asharatin xawlan zahar. Waaw, noonu laa ko daan jàngalee de. Kon nag xaw thamanin asharatin xawlan zahar mooy fii wax ne léegi kàllaf am na. Léegi ñu wëlbati dem ci sëy, ne sëy bi benn wax nañ ko consentement mutuel. Deuxièmement mooy can. Mais buñ duggee ci can, seet lan moo ne contenu can, dañ koy scanner, ñu xool ne nekk na ci biir can ne un mën na nekk matériel, mais deux mën na ñàkk nekk matériel, trois mën na teew ci saasi, quatre dara mën na ci dugg li ci des ñu fay ko après. Ñu ne ci ban durée, ñu nekk 40 at. Voilà. Ba ca tegu mooy lan? Mooy ay seede. Seede na am au moins ñaari seede yu góor wala benn bu góor ak ñaari yu jigéen wala ñeenti yu jigéen, yooyu mooy fi seede yam. Donc foofu wax nañ fi affaire seede. Beneen bi mooy waliyu. Waliyu signification ci français mooy tuteur. Léegi nag fii Sénégal dañoo jaxase suñu dégg kan mooy la tuteur ak représentant. L'enfant ne peut se marier que par le biais de son tuteur. Baayam, magam, ka nga xam ne ci lignée moo gën a jege pour remplacer ka nga xam ne ci cosaan moo doon bàyyi.